Li ci yéenekaay yi.
Dal leen jàmm. Mbirum manifester yi fi amoon ak la ca tukkee ne yàqu-yàqu ba tey pënd mi wureegul. Lu bari ci ay boutique di ay kër, magasin, station service yàq nañu ko ba pare jël la fa newoon. Boobu ba tey nag nit ñu bari police teg na leen ci loxo. Ci loolu sax yéenekaay bi di L'Observateur di ñu xamal ne 11 yi ñu jàppoon ne ñoom ñoo dal ci kaw Auchan bu Mbaaw, ca chambre criminelle lañ leen di jëmee boo moytuwul, ndax seen dossier bi jox nañu ko kii di juge bu huitième cabinet. Yéenekaay bi ba tey ci manifester yi fi amoon ak ña ca ñàkk seeni bakkan di ñu xibaar ne ci lu jëm ci seeni ndàmpaay yi, Macky Sall mel ni ku ci amee xol bu jeex, joxe na ci ay directive ba noppi, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur. Enquête moom li ko jaaxal mooy limub ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan ci manifester yi. Gën gaa néew 10 nit ñàkk nañ ci seen bakkan, lu ëpp 500 nit jëlee ci ay gaañu-gaañu, yokk ci nag ñi nga xamante ni police teg na leen ci loxo. Yéenekaay bi ne lu musta am la fii ci Sénégal, muy ci ñi doon manifester di ci côté alkaati yi, mu dib catastrophe bu doy waar. Loolaa tax yéenekaay bi dafa gëstu ba xam bu yi amee ba bal tàkk am ay nit ñu ñàkk seen bakkan, lu ci taxawaayu yoon. Ñu wax ci entreprise française yi nga xamante ni ñu ci bari ci ñoom yàq nañu leen. Le Témoin di ñu xamal ne tàmbali nañu di xayma seeni yàqu-yàqu. Total ak Auchan nag ñoo ci gën a sonn. Li leer mooy Ousmane Sonko, Macky Sall la ci joxoñ baaraamu tuumaane moom mooy responsable ci li xew barki démb, ba tax mu ne dana ci saisir justice nationale ak it justice internationale. Waaye ci loolu Sud Quotidien dafa jàpp ne am na ay risque yu ci nekk ci saisine boobule. Lépp mu ngi ci page 3 bu yéenekaay bi di Sud Quotidien. Le Quotidien moom dellu si waat rek ci kàdduy Ousmane Sonko miy artu Macky Sall. Ousmane Sonko nee na Macky Sall moom moo nar a doon responsable ci lépp luy xew ci réew mi su dee bàyyiwul ñi nga xamante ne dañu leen teg loxo boobaak léegi. Démb la yëkkati yi le kàddu gannaaw ba mu demee woon seeti waa Y'en a marre, mu di woon sax génnam bu njëkk ba mu génnee kasoog léegi. Waaye nag loolee mu mel ni waa Benno Bokk Yaakaar tontu nañu ko moom Ousmane Sonko. Kadar yu Benno Bokk Yaakaar nee na Ousmane Sonko, la République restera debout, ni nu ko xamee woon. Kii moom daanaka ñëpp a ko xam, dootul ku ñuy laaj, di maître El Hadji Diouf. Démb la yëkkati kàddu, tey El Hadji Diouf xëy saf sàpp ci yéenekaay yi. Li ko waral nag, El Hadji Diouf ci kàddoom yi nee na dana kalaame ci yoon kii di Ousmane Sonko, ndax dafa jàpp ne loxoom génnul ci taal gi ñu taal këram. Source a bokk na ci yéenekaay yi ko xibaar. El Hadji Diouf ba tey, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, nee na ñi demoon këram day daanaka dafa mel ni xiifa leen fa yóbbu woon, ndaxte ginaar yañ fa fekk yépp la ñu lekk, boole ca carotte ya ak pompiteer ya, lépp la ñu lekk, jël lañu fa soxla woon, doog a taal kër ga. Loolaa tax Le Quotidien ne Alaaji Diouf day tentative d'assassinat lay toppee kii di Ousmane Sonko. Ci lu ñeel station service yi nga xamante ni yàq nañu leen, yéenekaay bi di Soleil di ñu xamal ne nguur gi day taxaw na ci tànk jàppale leen ngir ñu dooraat seeni liggéey, ndax seen perte yi ñeel seen chiffre d'affaires jéggi na dayoo. Li jaral nag leeral ci jamono ji mooy daanaka ay jeunes, maanaam ay ndaw, ñoo nekkoon di manifester barki démb. Yéenekaay bi tuddee ko une opposition jeune, ba tax mu jàpp ne Macky Sall ak paa yi nga xamante ni ñoom ñoo ko wër day am nañu équation bu ñu war a lijjante. Ousmane Sonko tamit day am na lu mu war a lijjante, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'As Quotidien, mu di élection locale yi ak législative yi ak coalition bi nga xamante ni ca lay sukkandiku ngir dem ci yooyu le jongante. Ñu jëm ci beneen ab yéenekaay di Les Échos, wax ci capitaine Oumar Touré. Yéenekaay bi di ñu xamal ne moom capitaine Touré convoqué wuñu ko benn yoon, moom mooy dem ci coobare boppam bu 15 heures jotee ni ki tey jii. Ak lu ci mën a am nag, gendarmerie mere nañu ko lool, ndaxte dafa violé li mu sàlloo ne obligation jëm ci militaire gi mu doon. Ay kilifaam nag dafa mel ni ñu ngi nekk di ko xaar ak mesure yi nga xamante ni bëgg nañ ko jël jëm ci moom capitaine Omar Touré. Ñu jeexal ak tàggat yaram ak yéenekaay bi di Sunu Làmb. Moom dafa xëy fësal kàddu Yaxya Diop Yékini, nekkoon fi roi des arènes, ci composition CNG bu bees bii. Doomu baasul bi nee na dafa bari ay nit yoo nga xamante ni defuñu fa dara. Ci li ministre de la Justice nag wax ci France 24 ne ay mbër bokkoon nañu ci ñi doon manifester Sénégal, Yékini nee na ko du ci tontu, ndax ay wax la yoo nga xamante ni amul bopp amul génn, mbër tal na leneen. Yendoog jàmm.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS.
Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia.
Ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Gannaaw nag Barthélémy Ngom mi jaajëfal bu baax a baax, dañu dalal kii di Anna Rocha ci xibaar ñeel caada.